Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ñëw fi nga xamante ni tey moom mooy Diamaguène, seet si fi le grand champion. Du ma ne nag champion, waaye dama naan le grand champion, ndax li mu def ci làmb tax ma koy wax. Wax dëgg Yàlla, nekk ndara, nekk champion, di bay waar ci làmb. Buñ ko xamee ci làmb ba léegi dafay def lu am solo, nekk mbër mu yaru, mbër moo xam ni boo ko gisee ci ay moroomam rek dañ koy ràññee. Moom mooy Takké Seras Balla Gaye Junior. Bi muy soog a commencé nag, Balla Gaye Junior la tuddee boppam. Dem ba ci jeexantal gi wala sax jeexagul, waaye dem ba ci digg bi changé tur bi tuddee Takké Seras. Bëgg naa ñu waxtaan ci carrière bi, ndax fi mu ne ñu ngi soog a toog jotaay waxtaan, kon du ñàkk ñu waxtaan ci carrière bi, waxtaan tamit ci combat bi mujjee bëree ak ci adversaire yi ak ci làmb ji nga xamante jamono ji jëm nañ ko, wala sax waa Diamaguène fi mu ne ñu ngi koy waaj, muy Siteu ak ki nga xamante ne tey moom moo di Lac de Guiers numéro 2. Yenn saa yaakaar naa ne combat boobu novembre la war a taxaw, incha Allah ñu war a bëree. Combat boobu nag nekk combat boo xam ne Jàmbaar Production moo ko tëgg, ñu bëree bëri ci réew mi di ko xaar, ñu war koo bëree fële ci arène nationale. Mbokk yi, bëgg naa ñu waxtaan daal lu bëree bëri ci wàllum làmb. Mbokk yi, dañuy bëgg bu baax diaspora bi, ñoom dañuy bàyyi xel bu baax, ñu ngi leen di delloo bëgg bu baax, di bëgg réew mi yëpp. Dañ koy nuyu rek moom Takké, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg bu baax.
Ahmed, maa ngi lay fay. Naan onze billah bisimilah inna wal Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di dolli di sant suñu yaay bu baax a baax a baax a baax, di dolli di sant suñu sëriñ Mama Samba borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal fa mu jëm Yàlla na ko gënal fa mu jóge. Di ñaanal it sëñ Cheikh Daaru Fall ak sëñ Cheikh Jëmmu Fall ak Baye Abdoul Fall, Serif Assane Fall ak bépp njabootu Baye Mama Samba borom Ngàcc Fall. Waaw, ak képp ku sant Fall it maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, ak bépp Mbaake Mbaake ak bépp kilifa diina bi nga xamante ni mu ngi si àdduna bi, muy ñaseen yi, laayeen yi, ñëpp daal maa ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax.
Tax yaakaar naa ni mooy premier jotaay boo xam ne seq nañ ko mën a geew, kon du ñàkk ma laaj la ci carrière bi, sa doorug làmb lu ko sabab, Takké?
Waaw, sama doorub làmb li ko sabab mooy ñu nekk xale di entraîner rek. Waaw, wax dëgg Yàlla bi ñuy entraîner moom waxuñu woon sax waxu làmb, dañu doon entraîner pour maanaam pour forme noonu. Waaw, mais ñu naan virus la da lay dugg quoi. Ñuy dem di dem, su ma mag am combat mbapat ñuy bëre, ñu leen di topp. Léegi ba ñu dem nag ba virus bi dugg ñu quoi. Noonu la ñu virus yu làmb duggee.
Nga dugg ci làmb tudd Balla Gaye Junior, yaakaar naa loolu nga njëkk a tuddee sa bopp Balla Gaye Junior, lu waraloon nga tudd Balla Gaye Junior?
Waaw, loolu li ko waral leen rek la mooy bi ñuy nekk xale dañuy seetaan Balla Gaye doon ko supporter. Wax dëgg Yàlla li mu doon def mu neex ñu trop. Ñu nit ñu am yéene tuddee ko suñu bopp. Mais it am na nit foo xamante ni fu muy toll ku si nekk da ngay ñaan Yàlla yor sa yëfi bopp quoi. Sama gis-gis bu gàtt loolu la quoi. Ndax dina am ay boo yoo xamante ni dañ lay bëggee te ñaan nañu Yàlla it ñoom ku si nekk am nga ñaan am idole quoi, ne diw laa tuddee sama bopp. It nekk Seras am suñu benn mag boo xamante ni sama grand la, sama lépp la taqe, te amaana def na si man loo xamante ni it jàmbaar boo xamante ni it du ma gis sama benn morom di am lu may sikki saaka si moom. Te it ma xalaat pourquoi pas tur bi mënul génnaat foofu noonu. Loolu kese moo tax ñuy génnee loolu, mais du dara nag.
Mais ban combat nga changé tur bi tuddee sa bopp Takké?
Yaakaar naa suma combat maag Fils de Balla, non, après Fils de Balla bi. Après Fils de Balla bi laa jël Takké bi.
Lu waral Takké Seras, lu waral loolu?
Waaw, Takké Seras benn grand la bu nekk marché bi foofu rek. Mu nekk suñu grand bu baax teg si. Nekk exemple, yéene ñu lu baax, di ñu conseiller, bëgg it ñu réussir. Waaw, moom moo nekkoon marché mun li muy def ba gars yi tuddee ko Takké. Léegi man it ma jël tur bi delloo ko ko quoi, loolu kese la.
Yaakaar naa ni nga dugg ci làmb di def lu am solo, ñaata combat, ñaata victoire, Takké?
Instant ñun ñu ngi ci 14 victoire. Waaw, 14 combats. Waaw, pour 5 défaites. Waaw, 9 victoire.
Mais la moo la may sa combat yu bari yi? Ndax lu raar la mbër comme fi nga toll nii di am ay combat yu bari, lu waral loolu?
Waaw, bañ a taamu adversaire rek. Waaw, ndax gars yi moom benn instant moom làmb ji moom doo fi nekkee di taamu ay adversaire doo bëree quoi. Sama gis-gis bu gàtt loolu la. Te man doo xoolee sax li gën a tardel sama làmb loolu si la bokk. Ndax combat yi soo xoolee man adversaire bu ñu ma jox damay jël bëre, ndax man bëree rek laa gëm. Man gépp naa képp ku taxaw sama kanam dama laa war a jël faxas la teg la fële.
Nga jël ay champion yu bari daan leen, tey boobu doon limal ñenn si ñi nga xamante ni bëri ak ñoom.
Waaw, si ñi ma bëreel Soo xoolee ay Jara 2 si lañ bokk, ñoom ñëpp daan naa leen. Jara 2 ak Big Mo, Belende, ñu ko waxte Youssou Ndour, Boy Dieye ak yeneen mbër daal.
Ay Fils de Balla.
Waaw, Fils de Balla, Clochard bi sama waay la léegi. Ñoom ñëpp billaahi, ak même Wuli 2, ñoom ñëpp bëri nañ waaw.
Mais sa combat ak Fils de Balla dafa nekkoon combat de taille, ñu bari doon ko xaar ne combat jànk. Yàlla def Fils de Balla jëlee ci yow ndam. Jour boobu bi nga maanaam tey biñ ci jëlee defet, jour boobu naka nga ko yëgee?
Waaw, métti na defet moom, wax dëgg Yàlla nit ñaanu ko Yàlla, mais su ñëwee ñun dañuy dolli sant rek, comme ñun moom ay Baay Faal lañ. Taamaanu lu ñëw rek dañuy jël lépp delloo ko ci loxo Yàlla. Waaw, xam ni loolu bis boobu du bisu ndam. Waaw, nit moom bis bi nga war a ñàkk du bisu ndam quoi, loo mën a def da ngay ñàkk. Mais it duñ ci jóge it gën a toogaat ci tànk yi ne ngeen yaram bi. Waaw, boobu léegi moom mi ngi def trouvé, man it maa ngi def sama kii.
Cinq défaites nga am ci sa carrière, loo jàpp ne moo la ko may?
Waaw, mais naagu, man heure bu ma daanoon naagu moo ma daan. Waaw, ndax soo xoolee damay jàpp ni maa mën, ndax adversaire yi may daan yëpp dañ may nax, ndax dañuy dëggal seen bopp ci xeex bi, ñu ma dëggalee seen bopp ñu bàyyi xeex bi dem bëre. Waaw, ñu ma xoolee ñi ma daan ñëpp loolu, mais lépp ci jàmbaar, ndax ci loolu lañ ñu yar, jàmbaar. Man gëw ma taxaw ak sama morom ñu waxante lii, ma gëm ni damay bàyyi lii dem defi ji lee, mais pour man loolu noonu dëgguwul quoi. Mais it loolu daf ñu gën a yeewaat ci làmb, ñu xam ni làmb naxante la. Waaw, di yëfi bande waa naxante la.
Yaakaar naa ni dafa am lu population bi di wax, wala yenn ñenn ci amateurs yi wala supporteru làmb yi. Dañ naan waa Diamaguène ñu ci bari duñ entraîné, wax lañ gën a, maanaam wax lañ gën a ëpp que li ñuy, maanaam li ñuy entraîné. Boo xoolee combat yi ci bari dañ naan duñ indi état de forme, li ñuy gën a favoriser mooy wax ji. Tey boo déggee nit ñi di wax yooyu tey, lu mu lay def?
Waaw, man wax yooyu noonu du ma si tontu, ndax li tax du ma si tontu mooy que man depuis bi ma nekkee xale ba léegi entraînement laa gëm. Man du ma génn mukk ñu ne taqee entraîné wul, dafa jeex wala nekkul si forme. Déedéet, loolu musuma génn si àdduna ñu wax ma ko. Waaw, ndax man état même su nekkul làmb sax, man dama yàgg bëgg état, ndax damaa nekk bañkat, ndax bëgguma ku ma yab. Dama bëgg fépp fu ma mën di dem damay siggi quoi, mais bëgguma di sëgg. Waaw, man ma am làmb ma ñàkk am làmb damay entraîné.
Siteu lan moo leen boole ak moom? Siteu doon dëkk sax Diamaguène nga dëkk, waaye bokkoo leen koñ. Lan moo la boole ak waa Lansar?
Waaw, xam nga daanaka lépp benn la, ndax Diamaguène, Jaksaaw, Lamsaar lépp benn quartier bi la quoi. Waaw, soo xoolee lépp si benn quartier la it, ñu nekk xale doon mbappatandoo, ñuy ànd di dem entraînement. Waaw, lépp rafet, ñu ànd génnandoo bi dem di bëre ji arène. Waaw, loolu képp la.
Mais demoon nañ ba ay jamono ñu naan Takké dafa maanaam dafa xuloo ak Siteu. Loolu yaakaar naa ko doon dégg.
Xuloo? Non, man de wax dëgg Yàlla loolu dégguma ko nag. Non, loolu moom wax dëgg Yàlla dégguma ko. Waaw, ndax ñun moom baay amaana ñun ay Baay Faal lañ, te Baay Faal moom amaana su demee buy xuloog mbokku Baay Faalam, kooku Baay Faalam des na. Waaw, loolu moom lu ma wóor la.
Làmb lu mu la yàqal, loo xam ni yaa ngi ci woon làmb, làmb, làmb génne la ci, yan tolof tolof la làmb fekkee ba génne la ci tamit, wala sax loo nekkoon daan liggéey làmb ñëw yàqal la ko?
Waaw, xëy na yàq, man gëwma ni daf ma yàqal, ndax man maa bëgg quoi, ndax man dama bëgg làmb. Su taxawee day jar nga bàyyi sa liggéey nekk si làmb. Waaw, ndax soo xoolee sama combat passé daf ma jaral ma nekk si sama appartement, ñee toog lëlu liggéey. Ndax nit ki li Olof Njaay naan, soo demee ba xamoo foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon, mooy tax nga xam fa nga jëm. Doo mënul segg ñu bëri wit, da ngay essayé wu toog xoolaat sa bopp, nekkaat si sa bopp, liggéeyaat, xam li la war a may ndam nga nekk si. Ndax làmb yàggul te ndam nekk na loo xamante ni neex na neexaay boo xamante ni doo si nekkee doo si dégg lu la naqari. Soo nekkee si defet di nga si am lu la metti, ndax di nga dégg façon wax ju ne. Moo tax sama mbokku mbër yi laay gën di conseiller si côté boobu, maanaam ku si am sa làmb sa bis na la jaral lu mu jar pour nga def ko pour am ndam, def ko. Mais doo bëggee xool lu neex nit ba mu tax la nga waroon def doo ko def, soo ñàkkee sa bis da ngay toog naan su ma yëgoon, te boobu day fekk mu weesu. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla période bi ñu toll nii moom bis daf ma jaral te làmb daf ma jaral, te wit yëfi ceddo la quoi.
Waaw, soo nekkul ceddo doo ko dund. Waaw, foog nga doon ceddo doo ko mën a dund làmb.
Sa combat ak Youssou Ndour nga mujjee arène nationale, Youssou Ndour bu lebu gi, combat boobu tey ban jàngat nga ci def par rapport ak combat yi nga war a jëm?
Waaw, combat bi comme jàngat yi, comme ni ma def bii passé rek, comme ni ma sàccee sama bopp dem lëlu làqatu sori ñu bëri, ñu bëri bëgg maa gis, mënuñu maa gis, nekk si sama bopp. Ma xam ne lii su ma si doolee tuuti ñu dul ñoom sax dama leen di tër, te loolu lu nekk sama biir xool la te li ma gëm la. Te man gëm naa li nekk sama kanam pour l'instant nii ñaari combat su ma ko bëree, ñi ma war a bëreel damay bëre ak ñoom par force te kenn dootuma si bañ.
Combat yi ku ci mel ni ñan, bari na ay adversaires yoo xam ne xëy na am nga ko ci làmb ji, booy ci booy yi la wala say morom wala ci ñan?
Man maa ngi fi pour làmb. Man moom wax dëgg Yàlla ku ci wax ak fëgg la. Déggoo Max Mbargane nice, man moom pare naa pour bëre, man làmb rek moo ma ñor. Na nekk loo xamante ne wit lu jaadu la quoi, ñu xam ne kii du ma ko tëggee mook taqee làmb la. Man pare naa pour bëre pour loolu quoi.
Xëy na am nga adversaire boo ciblé koo xam ni tey boo xoolee di nga xam ne yoon la nga bëre ak moom.
Waaw, mais it xam nga gars yi soo leen di tudd dañuy jàpp ne da nga leen dugal si maamu nii ba pare quoi. Waaw, moo tax man bëgguma di amaana di sàcc di tudd ay tur, mais daal man maa ngi fi pour pare làmb, promoteur bu pare pour taxawal sama combat, man pare naa pour bëre.
Sa diggante Kéwoulo loo ci wax?
Waaw, làmb la. Làmb la, làmb ju neex la.
Kéwoulo soxla nga ko.
Kéwoulo waaw, làmb suñu làmb boolee dañuy bëre.
Ah, mais fi mu ne xëy na làmb boole na leen.
Waaw, moom kay su paree rek man pare naa, man maa ngi fi pour làmb, moom su noppee rek man noppi naa. Waaw.
Duggoon na fi de, yaakaar naa def fi jaloore ju am solo, bëre moom lu mën la.
Waaw, dañ ko koy nangul ndax su mënul woon man du ma ne damay bëre ak moom. Mën bi mu mën moo tax ma sawar pour bëre ak moom quoi. Waaw, mais it nekkul loo xamante ni dama la soxla de. Waaw, promoteur yi ñoo koy bëgg ñu wax ñu bëre man ak yow, mais nekkul loo xamante ni dama soxla pour bëre yow par force, non non. Waaw, promoteur yi suñ ko bëggee pare naa pour bëre, suñ ko bëggul nag nekkul loo xamante ni lu ma bëgg la par force. Waaw.
Alioune Seye Junior moom de fi mu ne mooy borom coow.
Waaw, loolu yëpp làmb la, yooyu yëpp làmb la, man maa ngi fi pour làmb rek.
Déet, nañ taxaw ci Alioune Seye. Alioune Seye ndax fi mu ne moom du fi mu ne du magu kenn.
Waaw, loolu am na, du magu kenn, mais it man maa ngi fi pour làmb de. Man moom wax dëgg Yàlla ku ma làmb booleel pare naa pour ñu bëre quoi. Man du magu kenn, mais man it du ma xale yi kenn de. Waaw, loolu moom lu am na.
Alioune Seye jàppoon ni moo la dàq bëre, moo la ëpp doole.
Waaw, mën na ma dàq bëre. Mën na ma ëpp doole, mais daan man moo ma ñor te damay daan. Waaw.
Ah, moom de mën naa bëre, mën naa daan.
Waaw, man période bi ñu toll nii sama àdduna li ma si gëm, Yàlla nga mën bëre, Yàlla na sa mémoire bi maanaam di sans kele di si dox nga ëpp ma doole, mais man li ma ñor mooy ndam te ndam laay den. An période bi ñu toll nii li ma gëm ndam képp la.
Te gëm nga ni boo jëlee combat bi di nga ci am ndam.
Non, ku dul moom sax su ma ko jëlee damay am ndam, waxatuma la ak moom, jëluma sax sama xel def ko si koo xam ni moom mën na ma xañ ndam. Waaw, ku dul
Booy bi xew la daan de, booy bi musul am defe.
Waaw, mais loolu làmb la, xam nga àdduna moom doo si nekkee bëre ak daanu ñoo ànd quoi. Siteu bu Ngor dama koy encouragé di ko xamal ni làmb nii la quoi, bëre ak daanu ñoo am ànd. Si subaa nag gën a toogaat si ay tàngam, toogaat si ay mbokam, xam ni it bis day ñëwaat day neex quoi.
Léegi jëm ngeen ci combat Jàmbaar Production woo nañu fële ci arène nationale mois de novembre incha allah. Xaw ma nag combat bi est-ce que du le 6, xaw ma combat boobu yaakaar naa ne am na date ba Siteu fi mu ne mi ngi wàcc, Lac de Guiers mi ngi wàcc, coow li nag bari na. Siteu jox na Lac de Guiers ay kàddu, Lac de Guiers jox na Siteu ay kàddu. Combat boobu dayo bi dayo combat boobu noo ko gisee?
Waaw, làmb la rek. Du am dayo ba raw Siteu Papa Sow. Yaakaar naa làmb bi amee tension comme noonu noonu musutu gëmatuma mu am ko quoi. Mais it Siteu Lac de Guiers làmb la. Ñu ngi ñaanal Siteu, Yàlla na ko suñu borom bi suturaal, defal ko ndam bu set wicc waaw.
Waaw, léegi bëri koo xam ne ñu bari dañ ko jox favori ci làmb ji te fi mu ne dañ naan Siteu amul sens ci làmb jooju.
Waaw, loolu lañu yaakaar rek, ndax Siteu man gëm naa ne ku dul Lac de Guiers mën na ko daan, ndax ànd nañ, xamante nañ suñu biir quoi. Mais amaana ñu xamul Siteu rek ñoo naan Lac de Guiers mooy favori quoi. Mais man gëwma ni Lac de Guiers mooy favori, man dama jël 50-50 teg.
Combat bu 50-50 am na ci.
Waaw.
Mais ñu bari dañoo jox favori lool Lac de Guiers par rapport ak entraînement yi muy tegoo ak doole ji, parce que ñu bari ñu jàpp ni moo ko ëpp doole.
Waaw, mais mën nga am entraînement, mën nga am doole, mën nga bëre, mais est-ce que dina exploiter bëreem? Lac de Guiers nekkul kuy exploiter bëreem quoi.
Ok.
Te làmb bëre moo koy jeexal. Te gëm naa ni Siteu bis bu defee kele defaat kele, Lac de Guiers dina xool fu muy wàcc.
Te gis nga ni làmb jooju bëri mën na faa feeñ.
Bien sûr, bëre lay jeexee. Làmb jooju bëre lay jeexee, bëre bu neex na mbapat lay doon de. Waaw.
Ba du Siteu ñëw taxaw, Lac de Guiers ñëw taxaw. Bu defee ay match nul di ca am.
Non, machine moom su amee si Lac de Guiers la, ndax Lac de Guiers moom moo en général moom moo bëgg lool. Mais huit bëre huit da nga koy defal ki ko bëgg quoi. Waaw, moom su ñëwee dëggal boppam pour bëre, bëre bi day gaaw. Mais su ñëwee téye boppam nag di léewtoo, làmb jooju mënul gaaw quoi, sama gis-gis bu gàtt waaw.
Lac de nee na mën na koo bàyyi ak ambiance bi, bàyyi ko wax ji, bàyyi ko lépp loo xam ne tey day jaay làmb ji, waaye digg géew ba daal dafay xew lépp moo koy def.
Waaw, Lac loolu moom miis nañ ko si moom. Waaw, parole yooyu noonu moom yooyu moom bi muy bëreeg Modou Lo wax na ko fi, bi muy bëreeg Lac de Guiers, bi muy bëreeg Boy Niang wax na ko fi.
Mais ñooñu bokkuñu ak Siteu.
Waaw, mais amaana man gëwma man doole jooju mu yor mu toll foofu Boy Niang te mënul def action, kon kooku ndoxtu bëre nekkul si yaramam.
A jàpp ne mënul bëre.
Déggoo li ma la dama la ndoxtu bëre nekkul si yaramam, mais man gëwma toll foofu doomu aadama nga ëpp ko doole ba pare te mënoo actionné foofu.
Kon mënul jaay Siteu bëre ak doole. Mënu ko koo jaay.
Non, doole moom mën na ko jaay, mais bëre moom su ñëwee day daanu.
Mais xëy na doole mooy lépp, xam nga mën ngaa am doole te ki ngay bëril maanaam bërim du feeñ. Comme Siteu lu muy mën a bëre tey Lac de Guiers bu ko imposer doole, est-ce que bëri Siteu dina feeñ?
Léegi du boobaa nag làmb ji day yomb, ndax kee du ñëwee imposer doole, kee indi bëre, su boobaa tactique lay doon. Mais li bon kay mooy mu ñëw téye boppam, ñëw léewtoo jëwale déwén.
Ñëw tey. Mais Lac de Guiers bu ma gis ne muy wax, est-ce que bu ñëwee dina tey boppam?
Dama ne la waxi Lac de Guiers man du ma ci dóor samay doom, dama koo miis waaw.
Ah, mais xam nga xëy na nag ñu daan bëreel ay Boy Niang, bëri na ak Modou Lo, bëri na ak Papa Sow, Zos, bari na ñu mu bëreel ci làmb ji. Mais xëy na nag boo xoolee moom benn defet la am ci làmb, lu coow li bari bari bari, benn defet la am ci làmb te kenn daanu ko tamit ba yëg ci kawam.
Waaw, loolu dëgg la, moom la muy bëre ku ko bëre kenn du la daal.
Ah, lu muy bëree moom
Man tey ji du ma taxoon si làmb nañ ne lànk ne du ma daanu, du ma daanu.
waaw.
Mais soo ñëwee ne da ngay bëre pour daan, si sa biir bëre lañ lay nax pour daan la. Mais soo xoolee moom la muy bëre, ku koy bëre doo gaaw a daanu.
Ok.
Waaw.
Kon Siteu mën naa indi doole ju mën a tenir Lac de Guiers numéro 2.
Ku dul Lac de Guiers numéro 2 sax mën na koo tenir. Lac de Guiers 2 moo gën a tuuti si ñi mu war a tenir.
Ndax xam nga combat bi du combat bu ñu war a échec. Combat bi.
Waaw, mais dama la bëgg a xamal ni ko gars yi comme ni ñuy communiquer, dijj dëgër moo ko gën quoi, sama gis-gis bu gàtt man.
Ok.
Am yaram bu bëri ak nga am yaram bu yam moom sa bopp. Ba ku posé 140 kilos, yow mi posé 110 kilos, kii posé 140 kilos du mun si yow dara. Résistance boobu moo ëpp solo quoi, man sama gis-gis waaw.
Am na solo. Léegi dañuy ñëw ci taxawaayu làmb jamono ji. Noo gisee làmb ci jamono ji?
Waaw, li ma gisee làmb it di ñaanal suma xarit, suma doom nday Mama Lamine, ndax boobu ba léegi metti na trop, toog na 5 ans bëriwul, te amaana si làmb la yaakaar, te boobu ba léegi metti na trop, te ba léegi déggoo leen ko mu génn kaas, metti na trop. Mais di ñaanal Ibrahima promoteur bi, Kajoor Production, li ko dal ñun neexuñu, du lu ñu neex, mais it ñu ngi koy ñaan, di ko ñaanal suñu bis, di ko xamal ni Mama Lamine nekkul mbër boo xamante ni dafa war a bëre spécial. Li ñu koy ñaanal lan lenn kese la, moo ko moo Double Moteur wala moo Gora Sock, na leen defal seen grand combat, mu jàppal ñu bis ñu xool.
Mais moo Gora Sock fu mu toll? Làmb ji lañ bëggoon a tëgg moom.
Waaw, mais boobu Gris Bordeaux moo ko yàq, ci Gris Bordeaux la yàqoo quoi.
Lu mu yàqoo ci Gris Bordeaux, ñoo waroon a bëre combat spécial bi noonu.
Waaw, ñoo waroon bëre spécial, Gris Bordeaux moo blessé, léegi ñu ajaat làmb ji. Waaw, te Double Moteur yaakaar naa démb xaw ma barki démb dugal na visite médicale am.
Ok.
Waaw, moom it day bëre Mama, mais it ñu ngi koy ñaan moom it boobu ba léegi mi ngi bëgg a yàgg quoi, te metti na. Waaw, xëy na nag mënuñu génn di wax, mais it dafa jot que mu xaw ñu jàppale si côté boobu noonu, ñu mën a libérer ak moom quoi, ndax boobu ba léegi soo xoolee mi ngi bëgg a yàgg, te si moom rek lañ sëgg, te dafa jot moom mu am foo xamante ni daf ko toll si làmb te daf ko war a réussir, te boobu ba léegi mi ngi bëgg a ñaag. Di ñaanal seexam bi Fa mu nekk ne Yàlla na ko suñ borom bi defal mu génn si génn bu gën a gaaw.
Waaw.
Ñu ngi koy dagaan te Yàlla na ko suñ borom bi def. Waaw, kii nag suma raq la, petit. Waaw, dafa am combat. Di ko ñaanal wit ndam.
Day bëre.
Waaw, day bëre.
Muy bëre.
Le 6, mais looloo ma si jaaxal. Adversaire bi laa ko wax, mu ne ma démb laa xamoon, bi ma nelawee ba yeewu dama kaa fàtte. Looloo ma si jaaxal. Waaw, mais Tëngéej daal, Pape Diagne daal, Pape Diagne Seras moo ko taxawal quoi. Waaw, mais di ko ñaanal ndam, di xamal ni gars yi mi ngi ñëw. Te le 6 bi du yomb quoi. Waaw, loolu Le 6 août bi nii.
Ban la août?
Waaw, maa koy yóbbu te incha Allah day am ndam. Loolu na ko gars yi bàyyi xel nag. Waaw.
Mais blessure làmb ji, comme sànq fi nga daanele rek, blessure yi làmb jamono ji noo ko gisee? Parce que bari na ñoo xam ni fi mu ne ñi ngi porté ay blessure, bari na ñu fi déposé ay certificat de médical yu mel noonu. Blessure làmb ji noo ko gisee?
Man sama gis-gis bu gàtt, CNG nañ toogaat xoolaat làmb, ndax amaana am na loo xamante ni day bëgg a yàq làmb quoi. Man loolu laa gis, ndax am na yenn adversaire yoo xamante ni da leen di wóor ni bis bii du leen bis, ñu jël làmb ji yàq pour dem préparer waat pour mën a liiwaat. Amul doomu aadama buy taxaw juste nga am bis te amoo jour boobu noonu, amoo leen lu la met, sa lépp nekk cocc. Loolu yombul si doomu aadama, ndax période bi ñu toll ni ñuy dundee la. Mais nañ defaraat xel yi, ndax bër bu si nekk xam nga ku la mën. Ku si nekk da ngay dem si sëriñ ñaanlu, ku si nekk dañ lay naan la lii du sa bis. Mais nañ jël xel yi delluwaat ci la xel si Yàlla, te xam ni ku si nekk bis bi nga war a am ndam da nga koy am, bis bi nga war a ñàkk ndam da nga koy ñàkk. Ndax tàkkusaan bi moom far force kenn day ñàkk, kenn day am, kenn ñàkk. Mais li ñuy def noonu day yàq làmb. Man sama gis-gis bu gàtt loolu la quoi, day yàq làmb. Nit am na fi blessure dem bërewaale ko daan. Man dégg naa ko si làmb ba taay, bëri na ba taay. Mais léegi ni ko gars yi di defee dafa ëpp quoi. Man sama gis-gis bu gàtt dafa ëpp. Da ngay préparer làmb ba dernier moment ñun la sa adversaire dafa gaañu. Ngay diw moom. Waaw, loolu laa lay wax ni, loolu laa lay wax ni. Man sama gis-gis bu gàtt, yow munoo am combat di ko pare plus de 8 mois wala 6 mois wala 4 mois, dem ba dernier moment yow nga def blessé, te nga xam ne sa bisu combat li si des bëreetul, semaine na si des wala 2 semaines, foofu waratoo def loo xamante ni war na laa mën a gaañ. Waaw, nit ku nekk xam nga loo xamante ne yow lu yaram àttan, mais doo si defee loo xamante ne waroo ko see def it, mais da nga ciy gis loo si war a gis. Man sama gis-gis bu gàtt day fekk damay jàpp ni yow yaa bëggoon loolu quoi, yaa ko sàkk woon. Man loolu rek laay gis.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Waaw, maa la gën a bëgg. Waaw, di bëggee nag, di profité, di dolli di sant waa Seras bu baax a baax, ak Diamaguène bii ma dëkk, ak surtout waa Gàddaay. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax a baax, ndax fan si club laa fa am. Waaw, di woo it waa Waalo, suma nijaay yi, ku si mel ne Mayoro ak Omar ak Bukar. Waaw, ak képp kuy jàppale Taxe maa di, ak surtout sama staff, ñoom Taxe, ñoom Aada Buuse, ñoom Père Demba, ñoom Jibi sama lawbe bi, ak Lamine Lawbe, sama benn xarit bu nekk Argentine, ku ma bëgg, ku may jàppale te Yàlla rek tax. Waaw, du bëggee waa dalal bi yëpp. Waaw, képp kuy jàppale Taxe, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Waaw, di la xamal ni seen mbër mi ngi si, ak surtout xaa jële. Waaw, di dolli di ko sant bu baax a baax, xaa jële dama fans la boo xamante ni daf ma bëgg. Chaque jour mi ngi may soññ ndax mbaa yaa ngi si entraînement yi, mbaa yaa ngi liggéey. Waaw, Baay Faal yi dañ lay bëggee, te ku Baay Faal yi di bëggee da nga war di train. Te wax jooju noonu dafa nekk moo boo xamante ni dama koy bàyyi xel quoi. Waaw, di bëggee ñëpp nag, di dool di sant sama sëriñ, sëñ Cheikh Daaru Fall, sëñ Cheikh Jëmmu Fall, Baye Dot Fall, Serif Assane Fall, ak bépp njabootu Mama Samba borom Gàcc Fall. Waaw, ndax man ñooñu la ma yaakaar. Waaw, naa leen dund leen ba seen may ba dama bëgg ngeen fekkee su may njariñ. Waaw, sama rakk ji nag dama bëgg nga paas ko micro bi de. Waaw, moom dafa war a wax. Waaw, munu see ñàkk. Waaw, mu wax si bisam bi. Waaw.
Am na solo. Léegi pare nga ci tàggatoo bi wala?
Waaw, pare naa si tàggatoo bi. Man kay njabootu Mama Samba bi rek laay teeree. Waaw, ñooñu moom du ma tàggatoo ak ñoom rek. Yaakaar naa keneen ku ñëw day xaar. Waaw.
Gaynde gaynde gaynde, bëgg naa la. Léegi dañuy wax sa turu làmb, xaw ma nag sa tur dëgg, waaye sa turu làmb la gars yi soxla ak combat bi nga xamante ne war nga cee jëm le 6 août incha Allah. Bëgg naa tam nga ñëw ci adversaire bi, du ci ñàkk. Dama lay bëgg rek bàyyi la nga nuyoo mbokku internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di bëggee sama mag ji toog di Take, Ndax sama mag ju bëgg làmb la. Boo gisee ma delluwaat si làmb nii sax, moom sax tax na ku ko waral. Ndax dafa bëgg làmb, dund na ko, xam na ko. Yàgg nañ ci tamit am takkusaan bu ne. Mais waroon na weesu fii sax. Mais moom dafa gëm Yàlla, xam ne ni yàgg-yàgg dina baax. Waaw. Wax dëgg Yàlla, ku seet si moom di nga gën a téye sa làmb quoi.
Léegi jëm nga ci làmb le 6 août, koo war a bëree?
Waaw, le 6, ndax démb lañ ko taxawal.
Ok.
Dama wàcc rek, Pape Diagne Seras woo ma ne ma nañ daje Tëngéej, ñu daje foofu, ñu taxawal làmb bi. Mais comme ni ngeen ñëwee nii, xam nga turu waa ji moom fàtte naa ko, mais mooy loolu quoi.
Ok. Da ngay bëri waaj.
Non, bu ma nelawee ba yeewu, xam nga ñun
Moom nelawee ba yeewu la ko fàtte.
Ah, loolu mooy wane ne combat bi dafa ko pression kon.
mooy loolu quoi. Non, déedéet, ñun jamono yi nii dañuy teg pression làmb, ndax bu ñu xoolee suñu grand yi rek duñu teg pression si làmb quoi, ndax làmb dafa dem ba doon loo xam ne si ñun deret bi la quoi.
Ok, micro bi. Mais le 6 août ñëw na ba pare de loolu.
Waaw, ñëw na ba pare, loolu yàggut, loolu yàggut, ñëw na ba pare. Xam nga xale moom da ngay pare.
Waaw.
Waaw, gëjoon naa si làmb bi nag, ndax sama première sortie maag Tafa Mbër la woon.
Ok.
Ñu dem, arbitre bi xeex ma, xam nga.
Ak dafa am mbër ban?
Tafa Mbër men na.
Dafa am mbër bëri ngeen.
Waaw, bëri naa Tafa Mbër, xam nga après kii mooy loolu.
Waaw. Mu daan la wala arbitre yi yàq lamb ji?
Mu daan, arbitre bi yàq làmb bi.
Am na solo.
Loolu moom mun naa ko wax.
Mais pare nga fépp daal.
Waaw.
Jëfante
Non, pare nañ, xale day pare, ñun amuñu pression si làmb léegi.
Ok.
Waaw, ndax bu ñu xoolee suñu grand yi rek waratuñoo am pression quoi.
Waaw. Ok.
Làmb moom ku ci am pression mooy ko xamul làmb, mais boo demee ba dund làmb mooy loolu. Di ñaanal Siteu nag combat am bi, ndaxte waa ji moom sëriñ lay bëree. Lac de Guiers moom sëriñ lay bëree. Lac de Guiers bu leeree ni tey moom làmb bi day ñëw pour jeexal ko, mais bu ko leerul du ko jeexal.
Ok.
Loolu bëree sëriñ la quoi. Waaw, mais mooy loolu.
Léegi yow ñan ngay woo ci pour ñu jàppale la ci làmb jooju?
Non, làmb bi xale moom day toog di xaar rek. Moom man moom victoire moom ak ñor, mais jàppale ak ñàkk jàppale yëpp naa dem bëre rek pour daan.
Moo la ñor. Mais làmb dafa am lu mel noonu, bu jàppale tey du baax de.
Waaw, après non, pour jàppale moom am na ñu ma jàppale.
Ok.
Waaw, ndax du ma am Take Seras mi di xalaat leneen quoi.
Waaw.
Waaw, wala samay papa Abdou Ndong di xalaat leneen.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Mooy loolu, waaw.
Jaajëf.
Di woo ñëpp nag, waa jàmm gën nañ génnaat. Yàlla baax na quoi.
Teli Maam Jaara Fass Mbaaw
Te li Maam Jaara Fass Mbao, bàyyi ma kenn, na ñëpp génnaat.
na ñëpp génn.
Am na solo.
Yàlla baax na, Yàlla may ñu ndam incha allah.
Incha allah. Aca bëgg nañ ci moom, kooku moo nekkoon Takké Seras ak rakkam ji war a bëri le 6 août. Wax dëgg Yàlla ñu ngi kontaan bu baax ci kàddu yi fa jot a jib. Tey na ñëw nañ jàmm gën, dëkk bu neex, wax dëgg Yàlla, dëkk boo xam ne champion yi bari ñu ngi fi. Mbokk yi, dañuy sant bu baax suñu caméraman bi Jo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Jaa ngeen jëf.